Woon na ko doom ba pare ba noppi joxoon na ko doom soxna May Mbàkke mi nga xam ne moom la Sëñ Abdou Baax Masamba yoroon. Soxna Mbène la ko joxoon ngir mu yar ko. Moom tamit daana ko seet si Ngaabu, maagal gi mosaana jot daana ci ñëw jiitu ji, bu ñëwee yandoog moom ba ngoon. Moom tamit daana ko seeti Dakar, seet si na ko Dakar bi mu nee ci tawat ji. Daana waxtaan ak moom, daana diisoo ak moom. Bëri na lenn ci waa kër Sëñ Abdou Khadir yoo xam ne génne. Loolu tamit jëflante bu rafet boo xam ne doon na ko jëflante ak Sëñ Abdou Khadir. Boo demee ci Sëñ Saliou, moom tamit amoon na ci waa këram yi koo xam ne soxna Mbène spécial la ko féetale woon. Waaw, comme ni amee woon Sëñ Abdou Lahad koo xam ne da ko mayoon sax soxna si ne ko may naa la ko ci waa këram yi, noonu la amee Sëñ Abdou Khadir koo xam ne moom kër soxna Mbène la féete woon spécial nekk ak moom, te lenn ci waa kër Sëñ Saliou la bokkoon ci njaboot bu jigéen bi. Boo demee ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada, moom tamit tudde woon na soxna Mbène doom ba noppi jox ko bàjjan Mbène, yàlla na ko Yàlla yërëm. Fii ci kër soxna Mbène gi la yoroo, soxna Mbène ko yar.